Des fois mu gis ci man ay tolof tolof, mu reyal ma xar daan nag defal ma ay sarax.
Sa Touba benn.
Sa Touba mel na ki mbëri fonk, ki jig mbëri, ki xam li muy def te li muy def da kaa mën boole ki dara ki wax. Ku gore la, ku simple la, ku xam doomu aadama la. Barki rasulullahi, lu ko nit wax da kaa sosal, waaye ku baax la. Sëriñ boo xam ne la lu mu wax am laaj ko Sadio Mané final suba final bi dafa bind estet ne Sadio Mané bu rate sunu penalty yi. Loolu te avant bi la nga xam ne kon kii day gis. Jàppale Balla Gaye, képp kuy mbër, Modou Lo, képp kuy mbër takk ngeen ma sax xam nañ Sa Touba. Yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla suturaal. Sëriñ boo xam ne dafa aay, sëriñ yu bari ci moom la ñuy rootee.
Macha Allah.
Waaw, sëriñ su te nekkul di der di wane wu te ñàkkam barki rasul lu mu liggéey da koy jox doomu aadama yi. Waa Touba fonk la. Xam nga ku nekk da lay dàqante ne. Ñii da lay dàqante ne ñii Clémentine, ñii dàqante ne ñii njóor ni tàllam bi, ñi ñu dàqante ne ñii mayonnaise, mais da lay dàqante ne Sa Touba. Touba rek la ñor. Yal na la Yàlla fay sa xol. Yal na la Yàlla suturaal.
Sa Touba, ñi ngi lay nuyu di la ziar, yaa ngi en direct bi Pro Média. Pawlish, kàddu yi seede yi mu wax ci yow, loo ci mën a teg?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax rek. Moom Yàlla dafa dogal sama nit la. Maa ko jàppal sama bopp te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Man gars yi ñooy wër sama numéro, mais moom man maa wër numéro.
Oh, loolu foor na.
Dañoo warante numéro yi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dañ ko warante, man ni maa soxla numéro woo ko.
Ndeysaan.
Wallaahi, ndax day fa doon kenn koo xamante ni xam nga. Xam nga ni mu mel. Wallaahi la azim, kenn la ci réew mi.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que dama am sama benn xarit bu mus a nekk hôpital. Da doon dund douleur boo xamante ni moo ak Yàlla rek ko xam.
Ndeysaan.
Mais téléphone am la jël nii di xool yem ci Pawlish di ko seetaan, mais nee na ba 6 heures de matin. Vidéo bu jeexee da koy arrière.
Ndeysaan, ndeysaan, oh.
Guddi gi yëpp moom la doon fanaanee seetaan ba du sentiratul sax métit bi mu doon yëg.
Ndeysaan, mu koy soulager.
Mu koy soulager. Maanaam action boobu noonu ci laa jàppee Pawlish ba fii may waxee yow nii.
Macha Allah.
Maa ngi koy door a sax wax.
Oh, ndeysaan.
Ci laa ko jàppee ba fii may waxee yow, barke alxuraan, mu jaral ma nag lu ne damay toog xool, parce que sa nit moom doo bëgg lu ko fakastal wala lu ko gàllankoor.
Des fois ñoom li ñuy def nit ñi jàppee ko comédie, mais ndeke ñi ngi dimbalee nit ñi, surtout malade yi ci hôpital yi.
Non, duñ comprendre nit ñi. Sénégalais yi, xam nga lan lañ xam. Ku ne tekk wala kuy xamante ni da ngay dox ci seen i mbiri bopp. Xamuñu kuy dimbale waate.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñoom dimbale ci luñ ko jàppee, maanaam kuy jël sa alal di ko jox nit ñi wala dara, mbir mi du foofu.
Dëgg la, dëgg la.
Ñiy jël alal di ko joxe dañ ko am, loolu lañ mën. Classe Pawlish Mbaye gi liñ mën mooy Pawlish même bu dul dara sax li mu am mi ngi koy bokk ak nit ñi, mais teewul mi ngi jéem nit ñi ci yenn situation yu boo xamante ni mooy loolu, da ngay ne ci jafe-jafe, ndeysaan, mu wax ak yow sa xol féex. Nga fàtte sax jafe-jafe yi nga naan stress bi, douleur yi.
Waaw, nga seetaan ko bég mu reeloo la, nga fàtte sa stress.
Billahi wallahi taala, dama koy ñaanal Yàlla.
Dëgg la.
Li àdduna moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amin, amin waay, amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla defal teraangay àdduna.
Amin, amin, amin waay, amin.
Àllaxira Yàlla defal ko, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam.
Amin, amin.
Ba ay waajuram fekkee. Pawlish Mbaye.
Jërëjëf, jërëjëf. Yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax vraiment. Di la ñaanal suñu borom ni ngay taxawoo jaami Yàlla yi.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla gën a yokk. Miinunu la, mais dégg nañu sa tur, sa jëf lu baax it fekk nañu fi ñu ne.
Ndeysaan, dëgg la.
Waa ñi la ciy ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa kàttanal, gën laa dooleel ci barki Sëñ Tuubaa min lay dàkkantele.
Amin, barke Seexul Xadim, amin.
Waaw, ñun moom ay taalibe lañ, suñ mbokk taalibe buy def lu baax rek dañ koy ñaanal suñ borom mu yokk ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dégg nañu bu baax a baax a baax, kontaan nañ.
Maa gën a kontaan, barke Seexul Xadim.
Ay ca liis.
Waa sëñ bi.
Sëñ Pawlish.
Maa ngi eggale sama émission.
Waaw, benn problème, incha Allah.
Maa ngi koy eggale ne su ma paree naa la woon, incha Allah. Ok.